Ñu ngi lay fay di sant di gërëm. Waaw, dafa amoon benn incident bu fi am daal. Incident bi mooy bi ñu toogee ba 6 heures jot, président benn bureau vote bi dafa wax, président bureau vote bi dafa ne ñi fa nekk noonu rek leen di dugal ci salle bi jël leen, alors que am na ñu ñëwoon ñu bëri ñu ne ci biti moom laay jël ko. Ñu ne ko non, non, comme léegi ñoom dañoo tardé suba te vote bi tant que nit ñaa ngi fi, jokkoon nañu si problème mu ne la vote nit ñi dañuy continuer di voter, duñ ci mën a nangu ngay génne de. Léegi nag si problème boobu la ñu amoon, ñu dem ba nga xam ne nii 20 heures jot, ñii naan 8 heures, am ñu ñëwaat doole ko, ñu ne ñooñu duñ ci bokk ndax dañ ñëw léegi parce que 6 heures passé na bi ñu ñëw te dañ ne vote bi daay dem ba 20 heures. Kon normalement ku ñëw ba 20 heures rek war nga mën a bokk ci vote bi. Incident yooyu daal moo ci amoon, waaye gannaaw gi bi ñu waxtaanee daal ba déggoo ci consensus bi trop fi ne lépp nekk na à l'ordre daal. Ñu ngi gërëm di sant daal.
Waaw, isaan lu gars yi tënk léegi, léegi gars yi mën nañu continuer di woote.
Waaw, dañu mën nañu continuer ba 20 heures daal, tant que nit ñaa ngi ñëw daal fu mën nañu di voter daal ba 20 heures jot daal.
Kon daal su ma déggee daal, tant que nit ñaa ngi ñëw, maanaam gars yi dañuy continuer boo woote.
Waaw, di voter, waaw.
Tant que 20 heures jotut.
Waaw, tant que 20 heures jotut.
Léegi Léegi bu nekk 20 heures dafa jot te fekk nit ñi jeex bu ni ñuy def?
20 heures jotee daal la ñuy arrêté. Waaw, normalement foofu it il faut ñu amaat beneen prolongation parce que loolu.
Faa mu xoolee waxtaanaat quoi.
Waaw, parce que sous-préfet moo ñu teg ne jusqu'à 20 heures nañ prolongé ba 20 heures. Su fekkee dañ xoolaat situation bi xam ne li ñëw dafa bëri at, xaj na loolu mën nañu cee coordonné ak moom suñuy joxaatee beneen ndigal ñu prolongé at. Waaye daal en tout cas actuellement lu ñu tënk daal def nañu ba 20 heures daal, na nit ñi wote ba 20 heures daal.
Waaw, ni ngeen gisee fii woote yi, mu ngi jaar yoon normalement wala yéen am na loo xam ne nii ngeen ko gis loo xam ne nii yoon santaanut ko?
Waaw, vote bi moom fii man ni ñu ko gisee jaar na yoon, ndax mën naa laa wax tey lépp norme yi ñu ci waxoon nit ñi respecté nañ ko. Te itam gis nañ ne nit ñi déplacé na massivement. Bi ñu dalee voté fii ba tey, ñu ngi doog am vote bu mel nii. Nit ñi ñëw nañ déplacé wu, toog nañ voté ci jàmm ak salaam, amul benn problème wax dëgg Yàlla, à part incident yooyu nga xam ne daal am na ci problème heure bi. Loolu daal moom mooy li nga xam ne daal moo fi doon jafe-jafe, mais daal vote bi moom macha Allah.
Macha Allah, gis nañ tamit ay takk der yu nga xam ni ñoom tamit ñu ngi fi. Ñoom depuis kañ lañ fi ñëw? Si suba lañ fi ñëw wala?
Fi lañ fa, ñoom ci suba fi lañ fanaan.
Ah, fi lañ fanaan.
Daal fi lañ fanaan, waaye wax dëgg Yàlla ñoom it nekk nañ à la hauteur. Nekkoon na fi ñu leen doon xaaree, ñoom it ñu ngi fa, ndax à chaque fois bu incident amee duñ ñëw rek gaaw a ñëw kii, mais dinañ toog déglu nit ñi day def li ci war daal. Wax dëgg Yàlla ñoom it seen taxawaay am na ci solo lool, ndax tey su liggéey bi di yomb ni ñoom mën naa wax ne ñoom la. Wax dëgg Yàlla ñoom it fi ñu leen doon xaaree ñoom it ñoom.
Waaw, pësi sa pësi ga.
Pësi ga, pësi ga.
Cam. Waaw.
Mu ne pësi ga, pësi ga.
Waaw.
Waaw, ma ne ku ànd ak Ali ñemewut a ñëw ci man. Maa ñëw ci yow, ñëw ne ami si Kaatim laa jot. Man xam nga lu tax? Mu ne ma ne ko man li may def nëbbut. Kaatim maa ko indi PS laaj ko. Bi PDS ba mu fa jógee, maa jàpp ci loxo ba indi ko PS na ko boo conseil la. Daan jox Jigimar ciment ak lépp. Ñuy dàbb moo ko daan jël. Moo am yitte ci yëf yi. Ma ne Billaay bu benn conseil nar a xam, man ma baax.
joxuwaat.
Loolu dinaa ko fàtte. Ba Yàlla def ma def. Ñu ngi lay ñaanal.
Incha Allah, jërëjëf.
Xam nga ne Jigimar moom xam nga ne sama ba ma xamul dara la ma ñëw laaj.
Incha Incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Ñàkk bopp.
Incha Allah, Jërëjëf.
jox. Jigimar moo tax ba ñuy wax ma ne Jigimar nit mënu ko wax lu rafet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon kay na ñaanalante
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Lii léegi mu jeex.
Incha Allah.
Am na ñu ànd ñoo xam ne nekkul, xam nga li gars yi wax coalition contre nature daf ci bari. Am na ñoo xam ne dañ situation la rek ñu ànd ci, mais bu wootee rek gars yi ay mouvement yi yëpp dañuy xaar ku ne dem.
Kër Katim, Kër Seet, Kër Ngataan, poste Medina Sabakh, dans l'ensemble il y a l'espoir. Maanaam fi ñu jaar yëpp daal gëm nañu daal incha Allah Yàlla dina jox ndam incha Allah. Waaw, gëm nañ loolu ndax ça se lit sur le visage des gens, ñu boo xoolee ni ñu koy xam ci ñoom. Beneen bi mooy ñun liggéeyoon nañ ko démb parce que lieu yëpp c'est des lieux yoo xam ne dañ ko bàyyoon xel. Donc bu ñu fa waxee ne fi am nga yaakaar dañ ci am dañ koy gëm. Bon, gëm nañ que ne war nañ mën a am dara.
Léegi rama ko ci benn accident ci kii?
Non, non, amaguñ ci benn accident, vraiment amaguñ ci.
Même poste lu ñu doon signalé loolu.
Waaw, poste moom loolu vraiment d'ailleurs dama naa ci wax sous-préfet, si fàtte naa ko. Dama naa ci wax sous-préfet, dama yegg mais dama ko fàtte. Parce que ku vote da nga war a dellu, mais vote toog ci bureau bi wala ci cour bi day influencer les autres, loolu du yoon. Loolu du yoon. Loolu moom vraiment dama ko préfet, dama ko fàtte encore. Dama ko oublié, dinaa ko wax léegi sax incha Allah.
Léegi même prolongation heure bi tam waxtaan.
Non, loolu moom c'est évident, c'est évident, il faut mu am. Parce que tant que électeur yaa ngi ci cour bi, mënuñu arrêté, mënuñu arrêté élection yi quoi. Boo déggee ne vers 18 heures fekk ñu toog ba 18 gisuñ kenn, ñu tëj seen kees nga ñëwaat, loolu duñu ko ubbil. Mais puisque tant que électeur yaa ngi ci biir, il faut ñu ko néew jusqu'à minuit incha Allah.
Merci.
Et puis c'est prévu quoi.
Kon Yàlla na Yàlla may ndam.
Amiin.